Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina Muhammad wal Ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamualeykum murid Sëñ Bamba yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare nag ni mu waree. Jiital su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mboolem naa li nga xam ne naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja Sëñ Bamba, saa borom dolli ko kàttan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee moomee ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee tamit maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, moom mi toog jotaay Cheikh Fall, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko. Moom it mboolem digal yu jógee ko Sëñ Bamba yëpp rek mu mën koo jëfee ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal suñu yaakaar ji tey ak ëllëg Cheikh Fallou Modou Aminta Maam Modou Moussa Fall, moom it saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak jëwriñam ji Cheikh Moustapha. Waaye itam di ko ñaanal mboolem njaboot gi, ñaanal ko mboolem murid yi, mboolem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Ñu dellusiwaat tey fas yéene am ak yéen jotaay bi nga xamante ni mooy pas-pas, li nga xamante ni mooy paasu murid bi. Buñ ne pas-pas nag lépp rek da see tënku, ngir mooy li nga xamante ni mooy dimbali murid bi, li tax ñu wàccee ko jamono, maanaam li tax mu ñëw àdduna mu mën see am li ko fi indi te muy ngërëmal Yàlla. Tey nag ñu fas yéene see dalal koo xamante ni sunu jëwriñ la, sunu mbokku taalibe la, waaye doon koo xamante ni tamit ku baax lool la, ndax baax weesuwut nga yor xam-xam fas yéene koo yaatal, doon koo xamante ni lépp loo yor rek muy xel mu sell, muy xalaat bu rafet, lépp nangu nga bokkoo murid yi, muy sëñ Modou Kara Lo. Kon sëñ Modou Kara, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, te di ñaan sëñ Modou Kara jàkkaarloog murid yi waxtaan ak ñoom tey. Ñu ngi bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee ñu doog a tàbbi si li nga xam mooy waxtaan bi.
Sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantaam sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, ko ñaanal suñu borom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér ba màggale ay naalam ci lislaam te ñu ànd ko ak moom. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xulafaa fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen ba ñu àggale naali seen kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fa wuutu. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, incha allahu rabbi. Sëñ Bamba, ñu ngi lay fay nuyoo akub ziyaar bu baax a baax, incha allah.
Tey nag ni ma ko waxee sànq, jotaay bii day jotaay boo xam dañ see bëgg a waxtaane nag li nga xamante ni mooy pas-pas en général, maanaam baat boobu di pas-pas, ndax pas-pas kat mooy li nga xamante ni mooy dimbali nit ki. Te sëñ Saliou Mbacke da daan wax naan Cheikh fu ñu tuddee sëñ Touba tudd fa Cheikh Ibra, xawma lu ko may waaye pas-pas ja sa la bokk. Te loolu mooy tax nag nga am ngërëmal Yàlla, ndax dama naan mooy paasu murid bi. Sëñ Modou Aminta da daan wax naan àdduna kat li ñu fi indi mooy ngërëmal Yàlla. Ku fi ñëw ba dem yóbbaale woo ko day mel ne fanaanoo fi genn guddi, ku ko yóbbaale nag day mel ne li nga doon wut am nga ko. Te sëñ Fallou Fall day wax naan àdduna bi day jeex, te luy jeex ku si bëgg lu dul jeex faaw nga ànd ak farlu. Kon loolu lañ bëgg a waxtaanee. Sëñ Modou Kara, dañ lay laaj kon maanaam lan mooy baat bi pas-pas, lan mooy pas-pas, balaa ñoo dugg nag ci waxtaanee li nga xamante ni mooy pas-pasu saxaaba yi Ak ñi nga xamante ne mooy mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Ndax Sëriñ Touba dafa wax ni saxaaba yi ñooy seen bàyyi si diine. Ñu bëgg a méngale nag ñoom ñaar seen pas-pas googu saxaaba yi amoon ak pas-pas gii nga xam mag ñi si moom la ñu amoon, sëñ Modou Kara. Kon ñëw si baat ba noppi.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Muy pas-pas, moom la ñuy tuddee xaqida. Loolu dañuy wax ne mooy jëmm ji doomu aadama bi loo xam ne daf koo dogoo def, te ba mu ko dogoo def defagu ko, waaye dafa ànd ak xalaatam. Waxtu woo xam ne nit ki xalaat naa def dara, su boobaa bu ko xalaatee ci xolam te defagu ko, waaye mu ngi koy xalaat ne dana ci àgg rek, mi ngi tàmbalee tegu ci buntu pas-pas, maanaam xaqida. Ci misaal mu gàtt rek, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine bi nga xamante ni ñëw na Mbàkke Kajoor, fekk fa Seyxul Xadim radiallahu anhu. Pas-pas boobu moo ko fa indi. Pas-pas boobu mu dee ci wàllu saaxir, li ñu mën a gis ñun ci wàllu saaxir ci nit mooy taxaw na ci bunt bi bëgg a dugg si ànd ak moom. Waaye ba mu waxtaanee ak Cheikhul Xadim, ba mu ko laajee daf ko wax ne ko ah, bokk na ci li ma yëkkati ak li may wër. Sëriñ bi may wër de, bu ma ko fekkutoon jamono luut ab xabroom laa fa fekk, su boobaa danaa ca topp di ko liggéeyal, waaye di sax ci moom ba am la may bëgg. Kon loolu mooy pas-pas. Nga xam ne ba mu ko bëggee tamit ànd naa xalaat ko. Nga gis ne ñu bokk pas-pas buñ mënee ànd rek, su boobaa day fekk seen pas-pas ya tolloo. Ni nga koy faral di misaale ne ñàkk a bokk pas-pas li muy metti metti, ñàkk ko tolloolee ko gën a metti. Mu mel ne ba mu ñëwee Cheikhul Khadim fekk na moom pas-pas boobu la am. Muy ki nga xam ne moom lay liggéeyal di yonente alayhi salaatu salaam, mi nga xam ne léppam jox na ko ba wax ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaa u lahu habdan qadiman lahu muskaana li sanada.
Est-ce que
Dogu gi ma am ak pas-pas bi, su ma amutoon ci moom benn adilla, benn tegtal, lu dul ne suuf si may dox daal daan na ci dox, asamaan si may tiim daan na ko tiim, loolu rek laa fekk ñoom ci hasard ci jeexit, dinaa am sama dogu, sama pas-pas ba am ci moom loo xam ne comme lii ma fekk fii li ma ci war a liggéey ba am ko dinaa ci am lool.
Est-ce que
Loolu mooy dogu. Maanaam nit ki te dogu dafa bokk ci pas-pas bi nga xam ne nit ki bu xasee engagé wu du reculer. Loolu la Seexul Xadim waxoon ne walajtu qadiman fi imtidaahi muhammadan, maanaam dama cee tàbbi am ci dogu pas-pas te du ma arrière.
Ci
Kon gis nga dogu googu mu am ànd ak pas-pas moo tax bam dogoo moom ca la mu dogu, dane du ma yem ci àddina bi, waaye kuy liggéey àddina lan nga yaakaar bu ëllëgee yomal xam aljana. Waaye nee na bu ñu demee ba aljana sax damay nekk ca loola, sama dogu gi pas-pas bi ma amoon du ma ko dindi. Aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal munna wal minna.
Est-ce que
Léegi nag xaqiida boobu muy pas-pas dafa am ñaar. Am na boo xam ne xaqiida la muy pas-pas xaqan, am boo xam ne baatin la. Baatil xaqan nag mooy ki nga xam ne dafa fas lu baax, maanaam dafa am pas-pasu moom lu baax. Kii nag am na pas-pas boo xam ne pas-pas boo xam ne neen la. Boo xoolee ci wàllu àddina, am na koo xam ne li mu fas mooy lu baax. Yow da ngaa fas yéene nekk ab jullit, fas yéene nekk ab taalibe, jeex tàkk, jeexal sa dund. Nga gis koo xam ne pas-pas bi mu am moom, caaxaan yi mu am ci àddina moom dafa bëgg caaxaankat yi gën a mag ci àddina mu bokk ci ñoom, nga xam ne moom lu baax mu wax ci daara.
Est-ce que
Léegi nag kenn ku ci nekk yaay tànn yow ana ban pas-pas nga bëgg a yor, ndax dangaa bëgg a yor pas-pas bu baax bi wala dangaa bëgg a yor pas-pasu baatin. Waaye pas-pas boobu moom amul benn mbindeef boo xam ne génn nga ci ñaar yi, muy pas-pas bi nga xam ne dëgg la, te mooy bi nga xam ne boo ci jeexalee sa dund bu ëllëgee ñu fay la, ak bi nga xamante ni boo ci jeexalee sa dund su ëllëgee ay duma mën naa dal sa kaw.
Est-ce que déggee nañ si kon mën nañoo wax ni objectif la, maanaam li tubaab di wax but, mooy nit ki liñ naan murid bi day séntu fu sori namu fa lu bari. Ndu kon loolu lay wundu daal. Ñii nag dañ koy def si lu baax, ñii di ko def si safaan wa. Yàlla na si Yàlla musal. Kon nag loolu tawféex la ñun ñi nga xamante ni sunu pas-pas mooy am ngërëmal sëñ Bamba, te buñ ko amee am nañ bu yoon sallallahu alayhi wasallam, am nañ bu Yàlla it suñu borom. Nga xam ni mën nañ koo misaal si ni nga ko waxee rek, Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw kër sëñ Touba, li nga xamante ni indi na ko fa, la nga xamante ni wane na ko, pas-pas gu rëy gi nga xamante ni am na ko, moo tax tey lii mu am ko. Ndax ku xam Cheikh Ibra xam na mu fekke woon kër sëñ Touba, nga xam ni dem na ba ñenn ñi dajaloo nañ ñëw si sëriñ bi ne ko kat kii fi ne de dañoo bëgg nga libéré ko nga dem ndax sonal nañu. Nga xam sëriñ bi ba mu ko wooyee ba mu ñëw dañ leen wax leen li ngeen waxoon, ñu waxaat loolu. Cheikh Fall daa wax sëñ bi ne ko ki nga koo jàpp ngay bàyyi, man jàppoo ma, man maa la jàpp, daal di jug dem.
Xam nga loolu pas-pas bu rëy la. Te mag wax na ni bi Cheikh Ibra Fall jébbaloo si sëriñ bi, wax yam ko wax dëgg gëm dëgg si moom, sëñ bi nee na Yàlla defal na ko si. Tey jii moom bu ma fekkoon may jëflante ak Yàlla, man lay faral, man sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall man lay faral. Waaye Yàlla may ko si nag tey jii man sëñ Tuubaa ku sama xel denc yow, doo am ku la téyel sa satala koo mënti doon. Waaye Cheikh Ibra Fall tey jii bu ma demoon na ko bàyyi naa ko, du tax ña àndaloo nag mu bàyyi ko. Kon loolu mooy payuk li nga xamante ne mooy pas-pas bu rëy. Kuy liggéeyal Yàlla tamit loolu lay am. Kon Baye Kara, li ñu bëgg nag ñu dugg ci mooy saxaaba yi. Ndax sëñ Bamba dañu ñooy seen bàyyi si diine. Te ñooñ pas-pas bu rëy la ñu am ba taxawal diine gi nii mu taxawee. Ndax Yàlla bu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek taxawal ko, kon moom rek la fi indi, du ko boole kenn. Waaye boole na kook ay mbër, boole kook ay gaynde yoo xamante ni accompagné nañ ko si liggéey boobu. Sëñ Bamba tamit noonu. Ñu bëgg nga ñëw si ñoom ñaar, maanaam ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi àndoon ak sëñ Bamba, seenu pas-pas.
Saxaaba yi doon ñoo xam ne seen pas-pas tax na jamono boobu ñu ñëw dugg ci lislaam ànd ak yonentu alayhi salaatu salaam. Ñu doon ñoo xam ne toll nañ ci 14 nit. Ñu tàmbali di leen bundu xatal mu metti lool, waaye ñoom pas-pas, ndax boobu yonentu alayhi salaatu salaam amagul kàttanu mën a xeex. Te suñ boroom waxoon na ko ne ko mënagoo fayu tamit. Ña ko doon aar ci wàllu saaxir génn nañ àddina, muy ñaari way juróom ak bàyyi taxam ak soxnaam Xadijatu bintu Xuwaylid.
Est-ce que
Ndax Xadija daan nañ ko ruse ndax boroom alal la. Ku ne xam na ne alal dafa doon loo xam ne bu ko nit amee ci dëkk bu jubutoon sax ñu jox ko cër, rawatina boo ko amee ba noppi jub.
Wallaay.
Kon loolu taxoon na yonent alayhi salaatu salaam kenn daawu ko bundu xatal, daawu ñu ko mettital ci wàllu saaxir. Waaye ñii ñëpp génn nañ àddina bàyyi ko fa mel na moom. Loolu moo tax malaaka yi sax waxoon nañ suñu borom ne ko ndax sa jaam bii nga ne yaa ko gën a bëgg, da nga koy bàyyi rek mu féete nekk ab jirim doon ko tumuranke. Suñu borom ne leen danaa ko def ab jirim, waaye du comme yéen ni ngeen ko fooge, kuy tumuranke ku ñuy toroxal. Pas-pas boobu nga xam ne yonent alayhi salaatu salaam ñi àndoon moom am nañ ko, donte boobu ñu néew lañ toll ci 14 nit, ñu wane ne kii li mu andi ñun doy nañu, te loolu la ñuy jàpp. Yéen nag li ngeen andi donte da ngeen wax ne lu fi yàgg la, bàyyi ko seeni maam, loolu doyatuñ. Ba loolu amee ñu tàmbali di leen dóor di leen mettital, waaye taxul ñu bàyyi. Bu fekkoon seen pas-pas dëgërul la ñuy bàyyi.
Est-ce que
Ndax demoon nañ ba àgg ak ñoom ci ne bu leen kenn jaay. Maam dëkk bi li muy rëy rëy, ñu ne ñii ànd ak yonent alayhi salaam ku ñëw ci yow bëgg a jënd bu leen leen jaay. Ñoom bu ñu jaay bu ko kenn jënd, ku ñaan soxna bu leen leen may.
Bul la may.
Ñu xat loolu def nañ ko atum Yàlla.
Est-ce que
Kon da ngay yëg ne ñoom bu ñu amutoon pas-pas dañuy bàyyi, maanaam wala ñu xool dara ci xoy-xoyu àddina. Waaye dañoo gëm ne li ñu nekk muy dëgg, ndax dëgg boo ci nekkee ci njëlbeen da nga cay wéet. Comme yoonu Seexul Xadim wii niñ doon waxee ne du àgg fenn, tàkk-tàkkul mboob la. Waaye alxaqu zabitun wa amal baatil wen ala fa saxiqun wa zafil, na ko Seexul Xadim waxe woon.
Masha Allah.
Ñu nekk fa ba Yàlla dogal ñu leen di dóor ba génne leen dëkk ba, ñu dem Abasiya an Najaasi moo leen fat. Waaye taxul ñu bàyyi. Ba mbir yi xaw woyof ñu dellusiwaat, ñu tàmbali di leen dóoraat di leen mettital, waaye taxul ñu bàyyi. Yëmu ca ba yonent alayhi salaam jox jot ndigal, ñu génne ko Makkatul Mukarrama yóbbu ko Medinatul Munawara. Ñu ne képp koo xam ne fekki nga ko danañ la fekk foofa, ray la, nangu sa alal, tàqale la ak sa njaboot ak say doom. Te doomu aadama lim gën a bëgg mooy alalam ak njabootam.
Est-ce que
Donte nag bëgg gëm koy bëgg gënul ci moom, ndax innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Loolu sax dafa mel ni ki yoonu murit, rawatina ni ko Cheikh Ibrahima Fall defe woon, da leen caa donn bu baax. Ndax ñoom saxaaba yi bokk na ci seen pas-pas, nangu nañoo bàyyi seen njaboot fekk yonent alayhi salaam ngir seen pas-pas, nangu nañoo bàyyi seen liggéey fekk yonent alayhi salaam ngir seen pas-pas, nangu nañoo génn seeni kër, lu ñu amoon nangu nañ koo ñàkk. Moo ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bi mu wootee mag ñi dañoo bàyyi lépp ñoom itam ñëw. Gis nga Cheikh Ibra lu mu jur jox Cheikhul Xadim, lu mu am jox ko, musta soxla dara, jeex takk.
Wallaay.
Ndax lan? Murid mooy ki nga xam ne soxlawul dara lu dul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani ay su xasada. Mooy ki nga xam ne soxlawul dara lu dul ngërëmul Yàlla, bëggul dara ci boppam.
Est-ce que
Saxaaba yi am pas-pasu ñoom daal nañu am ngërëmul alayhi salaatu wasalaam, ndax ngërëmul yonent alayhi salaatu wasalaam mooy ngërëmul Yàlla.
Waaw.
Waaye pas-pas boobu ñu am ak dogu moo tax ñu nekk 313 taxaw jàkkaarloo ak junniy nit pour war a xeex ak ñoom. Bu ñu amutoon pas-pas ak dogu du ñu nangu. Gis nga ñàkk pas-pas ci kim gën a bone mooy ab naafiq.
Foo fekk ku ñàkk pas-pas am naafiq la. Loolu ki koy firndeel mooy Abdullah ibnu Salul. Keroog xaswatu Uhud, jullit yi 1000 lañ. Bi ñu waree dem, ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla nekk 3000. Abdullah ibnu Salul daa taxaw ba mu yàgg mu xalaat. Moo tax ku am pas-pas du xalaat ci li mu war a def. Day yëg ne lii da ko war a def rek ngir Yàlla wala ngir sëriñ bi rek di jóg dem defi ko. Moo tax Sayxul Xadiim dañuy wax ne ñu bari ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci moom gaaw a àgg, daawuñu xalaat lu tax sëñ bi wax lii. Bu sëñ bi ne def leen nangam rek dañuy jóg def.
Wallaay.
Cheikh Ibra kenn musta dégg sëñ bi ne nangam mu ne waa lu mu ci jublu, waaw lu mu ci jublu wala lu mu ci nar.
Déedéet. Déedéet.
Moom bu balaa muy yëg ne lii sëñ bee ko digle rek def na ko. Te bu ko defee ba pare du ko bax.
Wallaay.
Maanaam du ne defaloon naa ko ko benn yoon, waaye da koy continuer di ko def, da koy saxal ci dundam.
Wallaay. Wallaay.
Dogu googu nga xam ne ki nga xam ne bëgg na dara, pas-pas boobu day sax ci moom. Loolu moo daloon saxaaba yi. Moo tax ñoom biñ taxawee ñu gis ne ñoom junniy nit la, ñii nekk 3000, am nañ dogu dem. Abdullah ibn Salul dafa taxaw xalaat ba mu yàgg mu ne am na lu ma xalaat. Ñu ne ko lan? Mu ne ñu 3000 lañ, ñun junni. Bu ñu àggee ñett ñu ne da ngay wër kenn, affaire bi du yàgg. Kon man damay wàññeeku.
Est-ce que
Ñu wax wax mu ne day wàññeeku ànd ak 300 nit. Kon gis nga ñàkk a dogu, ñàkk pas-pas moo ko yóbbee loolu, dem ba bokk ci munaafiqoona yi gënoon a mag. Moo tax pas-pas li muy wuute ak ki ko ñàkk mooy ki am pas-pas dëgg-dëgg, lu mu dogu da cay dem ba jeex tàkk, donte da cay wéet mel ni moom. Te ku dogu ci mbir sax ca am ca pas-pas, boo ca demee da suñu borom dana la ca saxal dàkk. Loolu moo waral yoonu murit bi nga ñëwee ñu yor melokaanu saxaaba, dañoo tàmbalee ci ñu mënoon a wàññi.
Wér na.
Boo demee ba ñi ba sëñ ba nga xam ne sëñ baa nga Mbàkke Kajoor, ba mu wootee ca bis ba ñu ñëw dañu leen di wàññi ci ay baaraam.
Wér na.
Waaye dem nañ ba tey jii boo bëggoon a wax murit ci àddina bi yombul, ndem manes na ko yombul, ndax ku juddu murit, yow murit bi nga xam ne amagoo sax ñu juddu, yaa ngi xalaat li juddu lépp doon ay murit.
Waaw. Waaw.
Kon pas-pas ak dogu bi nga xam ne saxaaba yi amoon na ko, loolu mooy pas-pasu am murit. Koo xam ne nag da ngay yëg ne pas-pas boobu am na dara lu ca wàññeeku, da ngay xoolaat sa pas-pas rek, beesalaat ko nag. Waaw, kon pas-pas daal doon na loo xam ne murit yi moom war nañ cee sant Yàlla baax, ndax mag ña doxoon nañ doxinu saxaaba ya. Te dañ daa wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ka ñi nga xam ne ay buur lañ, dañ daan wax ne mësuñoo gis ku mel ne moom ci ñi ànd ak moom niñ ko wege.
Wér na.
Seyxul Xadim nag boo gisee ñu bari ci jamonoom pas-pas bi murit yi amoon moo taxoon ñu baree baree bari xawoon koo bañ, ndax dañoo ñëw yëkkati ko. Cheikh Ibra andi lu kenn musta gis, te loolu mooy nit ñëpp toog, ñëpp toog suuf, jenn jëmm ji leen war a xeetli toog ca kaw.
Wallaay.
Te boo demee ci ahlu tasawuf dañuy wax ne amul kenn ku àgg ci Yàlla lu dul ne ci xorma la àgge, amul kenn ku ñàkk àgg lu ci ñàkk xorma. Te loolu misaal mi mooy tey boo dem bu tawoon ba siwet nga dem ci ab àll, bu tawee ba siwet boo xoolee tund yi nii doo gis benn jànj bu am ndox, waaye da nga gis fi xóot di téyem ndox.
Wallaay.
Kon wàcce sa bopp, foo fekk kuy wàcce boppam muy ëpp fuuf tiyaaba suñu borom kiy kawel boppam. Moo tax murid yi bu ñu àndee dañuy am melokaanu saxaaba. Ndax gis nga saxaaba yi keroog yonent alayhi salaam duggee Madinatul Munawwara ànd ak Aboubacar, ñoom ñaar dañ ne xàmmeewuñ parce que xamuñu yonent bi kan mooy yonent bi.
Est-ce que
Waaye Aboubacar si dafa wàcc gileemam di ko ko wommatal, ñu naa kon de kii mooy kii ci kaw mooy yonent alayhi salaam. Kon kay loolu murid yi ñoom dañoo am pas-pas saxaaba, bu ñu àndeek seen sëriñ dañuy bàyyi mu nekk ca kaw ñu nekk ca suuf.
Wallaay.
Kon ba tey ñu ngi ci yoon wi.
Te kon li nga wax ni am na solo lool, ndax fii nga ñëw ne Seera Faal moom lim fi indi daa wax naan doom ki jàng Rasulullaahi alxuraan moo ma jàngal taalibe, te muy Jibril te si Yàlla la ko jëlee. Kon taalibe gi moom loolu mooy li nga xamante ni moo gënal sëriñ bi. Seera Faal daana wax nag naan xaw ma ndax bari taalibe dana jariñ, waaye amul taalibe dana jariñ si biir bàmmeel. Foofu nag moom ca la nekkoon, mag ñi àndoon ak sëñ Bàmba tamit foofu lañ newoon. Ñi bëgg a jariñu sëriñ bi, ndax képp kuy jaay moom kuy jënd rek lay wër, ku nu ko ñaata lay wër. Am na si ñoo xamante ni nag waxaale nañ jënduñu, waaye am na ñoo xamante ni waxaale nañ jënd nañ, mooy ñi am ngërëm. Te ñooñ nag ñooy ñi nga xamante ni ñoo mat a roy. Ni nga ko waxee saxaaba yi, noonu la ko mag ñi àndee woon ak sëriñ bi. Boo xoolee Cheikh Fall waykat ba danaa mësta gàntub sangam, lu mës a def mu doon mbégam, la sëñ ba dul wax moo ko xam, ku Yàlla yeela Cheikh Fall, ku buur Yàlla yéene nga am, Yàllaa ko déy mu daal di xam lu ñëpp réere moo ko xam si Bàmba Cheikh Fall. Loolu nag mooy tawfeex gi nga xamante ni Yàlla defal nañu ko ñun murid yi, muy am nañ koo xamante ni wan nañu yoon, am nañ koo xamante ni ndax dañu sëñ Bàmba wooteel ma xaajale mbir mi reer. Waaw, loolu moo ko indi woon jamono nag, mook sëñ Bàmba mooy génnee naafeq si diine. Kon sëñ Modou Kara boo xoolee Saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na lu leen Yàlla waxoon ci jaayante. Gannaaw ba nga amee pas-pasu def dara. Ndax loolu seen jaay Yàlla da leen see artu na leen. Bu ngeen jaayante na leen leer ni man ngeen jaayanteel. Loolu nag lañ bëgg sëñ Modou Kara ñëw si. Ak ni ko mag ñi doon defee ñoom it seen diggante ak sëriñ bi. Maanaam jaayante gi ñu jaayante te Yàlla rek tax. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Loolu moom misaal mi ci àddina sax day leer naññ. Ndax xam nga ay élection bu amoon tey, ki nga xam ne moo jiite benn parti, bu ko neexee mën naa bañ a dem fenn def fa meeting. Waaye ku bokk ci moom mën naa dem foofa def fa meeting. Te boobaa ku dégg waxi kooko sànnil ko carte, defal nga kooka. Li ma bëgg wax mooy Yàlla li mu waxoon saxaaba yi noonu lay continuer. Ci misaal, bu ñu déggee ne yow mi taalibe Cheikh Ibrahima Fall nga, li ñu war a njëkk a xam xalaat rek mooy kon jullit xaqan ma nga ne.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibrahima Fall kat dafa jaayanteeg Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim jaayanteeg yonent alayhi salaatu salaam. Yonent alayhi salaatu salaam jaayanteeg boroomam. Loolu la yonent bi nag, loolu la suñu boroom wax yonent bi ne ko ku jaayanteeg yow man nga jaayanteel. Gis nga wax boobu li am na fu suñu boroom waxaat ci hadiisul qudsi. Loolu sax moo gën a yéeme. Nga xam ne dana wax boo léegi ab jaamam ne ko waa yow feebar naa àddina seet si woo ma, xiif naa joxoo ma ma lekk.
Est-ce que
Feebar naa ñëwoo seet si ma.
Moom suñu borom.
Waaw, suñu boroom wax ko ko. Ab jaam ne ko yow buur bu màgg bi, yow nooy feebare nooy xiife? Mu ne ko xam nga diw, mu ne ko sama jaam boobu day ba mu feebare boo fa ñëwoon fekk ma ko. Gis nga suñu borom fu muy waxee ci hadiisul quds moo gën a xóot. Rawatina nag bu waxee ne boo jaayanteeg nit mën nga jaayanteel. Loolu misaal mi Sayxul Xadiim moo ñu koy jàngal ci Masaalikul Jinaan. Nee na Yàlla lépp loo xam ne moom la programmé yowmal xiyaam, misaal maa ngi fii ci àddina. Lu ngeen xool ci àddina muy misaal moo xam ne boo ko tàmbulee ci ki nga xam ne moo ne suuf, mu yóbbu la ba ci kilifa ga. Nee na noonu mooy mbirum suñu borom. Jaayante googu nga xam ne saxaaba yi jaayante nañ ko ak borom ak yonente alayhi salaam, mooy jaayanteeg seen borom. Waaye jaayante googu dafa am lu ci xew. Muy keroog bi nga xamante ne nii nga gis ne jigéen, gis nga ni mu fese ci yoon wi. Waaye noonu la fese woon. Li ma doon wax léegi ne foo xoolee mbirum yonent bi rek ak mbirum Sëñ Tuubaa day mel ne benn la. Am na ci jamono boo xam ne alayhi salaam dafa daal di wax ne tey ngeen a ñëw ñu àndandoo yéen ñëpp ngeen ñëw jaayante. Saxaaba yi bëgg nañ ko loolu ba ñu ko de. Waaye dañoo bëgg yonent alayhi salaam ba bëgg ñu li nga xamante ne ñi wedd Yàlla ñi ngi ko koy baare. Xam nga mi ngi mel ne ab taalibe tey sëriñam bëgg dara, keneen koo xam ne nitu àddina la bëgg koo xañ loola. Maanaam tàngoor yi nekk ci taalibe bi, loolu moo nekkoon ci saxaaba yi. Waaye benn soxnaam bu ñuy wax Ummu Salamata moo ne ko kaay ma wax la leen loo xam ne boo ko defee rek nga xam ne ñii rek yow rek la ñu bëgg. Njëkk la def dara ci seen kanam. Yonent alayhi salaam daal di wat boppam. Wax nañ ne watu ko ba mu àgg waaye daf ko wàññi. Ah, ca la mboolem saxaaba yëpp nag yonent bi da caa teg sax ne Yàlla yërëm na képp koo xam ne Yàlla na Yàlla yërëm képp koo xam ne nag def na nii ma def.
Est-ce que
Kon nga xam ne ñoom pas-pas bañ amoon ci alayhi salaam ba tey dañut. Waaye dañoo mujj def nam def. Kon seen pas-pas musta sensé. Loolu nag bañ ko defee ñu def la nga xam ne mooy la seen borom digle woon, Yàlla wax ko ci Alxuraan. Daal ne gërëm naa leen ci li ngeen def. Waaye may itam nag ni ma leen gërëmee xam naa ne yéen gërëm ngeen ma ci li ma leen fay.
Est-ce que
Mi ngi mel ne ñun gërëm nañ Yàlla ci xam gi ñu xamaleeg Seexul Xadim. Waaw, waaye tamit nag sëriñ bi dana gërëmaat suñu borom ba mu wootee ñu wuy si ko, ndax nag am na yonent bu fi ñëw dund fi 1000 at yu manqué 50 at.
Wallaay.
50 la fi yu manqué 1000. Waaw, 1000 boo xam ne boo ko jëlee 50 te la ko gëm matul 200.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla. Kon nag boo xoolee ak ki nga xam ne 70 la dund ak juróom.
Ndeysaan.
Te wax dëgg Yàlla jamono bii dong li ko gëm am na yonent bu fi ñëw woote ba dem te lim am amu ko.
Waaw.
Fi ne day bari baat boo xam ne boo ko wax ñu ne bokkaale te dëgg la. Léeg-léeg ab yonantu ab wàll yi ñëw am lu ab yonantu amul. Loolu moom am na.
Wér na.
Kon loolu may suñ borom la. Loolu Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Wallaahu sul fadlil azim. Yàlla mooy jël ngëneel di ko jox ku ko soob. Léegi nag pas-pas yooyu ki ko gëm mooy boo demee ci xaqiida dëgg-dëgg ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale, daf ko caa boole.
Wallaay.
Daf caa boole ne da ngay gëm dogal. Dogal nag mooy lii Yàllaa ko def. Nga gëm ne lii Yàllaa ko def ku ma ci feeñ. Su ko defee Seexul Xadiim ne boo gëmee ne lii Yàllaa ko def ak lu mu metti metti, Yàlla fay la cëw yow. Waaye boo gëmee ne lii Yàlla def ko ñoom ñoo ko keree, aw ay mooy dal sa kaw aku naqar rek.
Fi mu ne fi nga wàccee nii mooy mbir mi rek. Yàlla waxul kenn dara moom, ku xamul dara rek moo koy wax. Ndax lu waaye am loo lu mu bari bari boo demee gis ku la ko ëppale. Foo dégg tamit boo ne nit a ngi fa, boo demee fekk fa kenn. Kon fii dew ma fa kenn demu fa wala xawma li kenn xamu ko. Ku wérul rek moo koy def.
Te Yàlla moom ay mbiram faalu lima yurit, moom mooy def lu ko soob, lu ko neex tamit la koy defee. Kon wax ji déggee nañ ci ne pas-pas dëgg, ku am pas-pas faaw nga boole kook jaayante nag. Maanaam doo am objectif kese ne lii laa bëgg da ba pare toog jàpp sa njàmbur. Déedéet, faaw nga boole kook jaayante ngir la nga bëgg muy ngërëmal Yàlla nga am ko. Fi mu ne maçon bi nga xam day tabax kër sax, pas-pas gi muy am mooy dina jënd ciment, jënd lépp teg, waaye day xëy si nag di tabax ngir loolu ma mën a am. Kon loolu lañ si mën a maanaam ñaar yooyu ñoo war a ànd ngir nit ki li muy wut si digganteem ak boromam wala digganteem ak sëriñ bi mu mën koo am. Kon sant nañ bu baax Baye Kara si jotaay bii nga xamante ni defal nga nu ko, muy loo xamante ni tawféex la, muy loo xamante ni tawféex la lool ci ñun, ndax rëy na loolu te it lu nu yàggoon a bëgg la. Boo xoolee lii lañu xamoon ci yow, muy tawféex gii nga xamante ak yombalal gii suñu borom yombalal la nga mën a wax ak nit ñi ñu dégg la. Ndax Cheikh Ibra daan wax ne wax juróomi ponk la: xam fa ngay waxee, xam ña ngay waxal, xam la ngay wax, mën wax ñu wax loola. Loolu nag daa daje ci yow, moo tax boo waxee ñu dégg la, te ku la déglu dana la dégg, te ku la dégg jaruñu ci yow. Kon dañuy bàyyi rek sëñ Modou Kara mu daal di tàggatoo, bu ko defee ñu daal di joxante dig daje si beneen jotaay. Kon sëñ Modou Kara, leen mooy doon say kàddu yu mujj?
Dañuy wax ne képp ku la woo ci lu baax, moom moo la dimbale. Waaw, yow yaa ñu dimbale. Mag ñi sax bu njëkk bu la nit masaana jàngal, boo ñëwee duñ la wax ku la jàngal, waaye dañ naan la ku la jànge. Waaw, maanaam ki nga xam ne nafaraat na ci yow nga nafar ci moom. Kon lii maanaam dañ cee sant Yàlla bu baax a baax, ndax waxtu wuñ ko defee dafay yokkaat suñu bëgg ci sëriñ bi, di yokkaat suñu pas-pas, ndax lii waxtu wu ci nekk dafa war di bari.
Ndeysaan. Tey.
Ndax Alquran li wax ne wa zakir fa inna zikra tanfahul muminin, dee leen fàttalante, ndax ab jullit dafa bokk ci li koy jëñ rek muy fàtte. Ndax ñun ñi ngi tudd, boo demee dañuy wax annaas mooy nit wala insaan, te loolu li muy tekk rek mooy ab fàttekat. Maanaam dañoo mën a fàtte, mën na dara mën naa baax lool, waaye dañuy jékki-jékki rek suñu xel daal di fakk ñu nekk ca leneen. Kon nag yow mi ñu may lii, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant suñu borom baax te di leen ñaanal, di ñaanal sit bi suñu borom barkeel ko, yëkkati ko bañ koy dégg fépp.
Amin, amin.
Ndax wax dëgg Yàlla lii moom ñaanu mag ña la, te ñaanu mag ña nag moom dañuy wax ne mooy leeru fajar rek, maanaam lu jant bi gën a kii muy gën a leer.
Waaw.
Yàlla na suñu borom leeral ko, yëkkati ko ci barkeb Cheikhul Khadim.
Amin, amin, barke Sëñ Fallu. Sant nañ tamit mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañ si liggéey bi. Ñuy siyaare bu baax Baye Abdou mi nga xamante ni ak Baye Mbaye Diaw ñi nga xamante ne ñoo nekk si xarala gi, ak mboolem murid yi nga xamante ni teew nañ fi rek, ñoom sëñ Modou Badiane, Baye Ablaye, ñoom jëwri, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax tey bég bu baax si li nga xamante ni mooy jotaay bi ni mu demee. Ñu ngi leen di joxaat di daje kon ba àjjuma ak jàmm bii di ñëw incha allah bu 20h jotee si seen émission li nga xamante ni mooy pas-pas. Ñoo ngi tuubalaat murid yëpp nag, tey tuub bu baax si tuub yu bari yi, tey ñaanal murid yëpp jàmm, tawfeex, yërmande, xéewal, wér ak wérle, mucc ak ndam, sant ak seefa gu bari gun mën a liggéey sëñ Bamba, doole maam Cheikh Ibrahima Fall mi yaakaar. Wa salliyan wa sallim ala nabi wa alihi maha siyabi nujubi, wax fir li walidaya, wax fir li jami ahlu jumla siyabi asami, wax fir li kulli si ta'alluqu biha, wa haqiqan saadati ya rabbi, wal tuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana xusna xitaama rabbana.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal,